Abdullah ibnu Omar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ŋaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante. Ibnu Omar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi, te xalifa yooye am nañu ay doom, te it sa doom gënul seeni doom, te lii nga def defuñ ko woon, bàyyi fabuñ xilaafa gi di ko jox seeni doom, waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn. Loolu la Abdullah ibnu Omar tontu. Muawiya woolu Abdurahman Ibnu Abi Bakar, bi mu tàmbalee di wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci Yàlla ne li nga wax duñ ko def, mbir mii danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi, mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngànji ci sa kanam, muy aw xal. Ba muy wax, bi mu waxee ba noppi daal di tëb woon ko ginnaaw daal di dem. Waaye foofu Muawiya ñaan ko Yàlla ni allahumma kfiniihi bi ma shi'ta, Yàlla Yàlla na ma ko fegal ci nu mu la soobe. Wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurahman moom mi. Waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi, ni ko giñ naa ni yow lu ñu dugg yaa leen ca dugal, yow dangaa mel ni ak till goo xam ni njàppaan goo xam ni pax mum dugg bu ci génne dugg ci meneen pax. Ni ko luy sa xalaat yow? Mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax. Mu ne ko yow Muawiya, tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax. Muawiya ni ko yomu. Mu ne ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, mbaa nga def ni Abubakar defoon, mbaa nga def ni Omar defoon. Muawiya ni ko lu ñu defoon? Mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn, nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abubakar teg ko ci seen kanam. Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar, te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw. Ñu ni ko wax nga dëgg, kon defal ni Abubakar defoon, ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Qurayshin ku ko xaw a sori, jegewuñ ci ak mbokk, joxu ko mbokkam mu ko jege, joxu ko doomi boppam. Bu la soobee nga def ni Omar defoon. Omar nan la defoon? Omar dafa tànn 6 nit ñu bokk ci Qurayshin ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci 6 ñii. Saa bu ma dajeeg sama borom, ku ngeen ci tànn ci ñoom, bu ma dajeeg sama borom, bu ma laajee lu tax ma teg ko fi, la ma koy tontu dinaa ko xam. Muawiya ne ko amoo leneen lu dul lii rek, lii nga bëggoon a wax. Mu ne ko leneen yoruma leneen, lii rek la bëggoon a wax. Mu geestu ñeen ni leen yéen nag, ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax. Mun leen nag déglu leen ma tuuti, bëgg naa leen wax tuuti. Nit bu la avertissé wàccoo naa yow. Yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax, ngeen di ma weddi ci kanamu mbooloo mi, ma di ko muñ di leen jéggal. Maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu na. Nit nag daa war a jéem a aar boppam, daa war a jéem a protéger bakkanu boppam. Daldi woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñett ñooñu. Mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi, am wax ju ma bëgg a wax. Ñett ñi kenn ku ne ci ñoom nang ma indi, na nga indi ñaar ñu séq ko. Ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi. Su ma waxee ba daaneel, ku ci dolli benn baat, moo xam baatub dëggal la mbaa baatub weddi la, nañ ma dagal aw los. Ne leen nag bisimilah. Daal di yéeg ci mimbar bi, moom noonu la leen xuppee, moom Muawiya daal di yéeg ci mimbar bi, daal di sant Yàlla, daal di koy tagg ni leen mbooloo mii ñooy tànnee fi jullit yi, te duma def dara te ànduma ci, waxtaanuma ci ak ñoom. Lu mu doon rek dinaa ci diisoo ak ñoom. Ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wutuma sama ginnaaw, kon jaayante leen. Nit ñëpp daal di jaayante, ñu ne cel. Te fekk nit ñi ñi ngi doon néggandiku jaayante ak ñooñi. Ba mu noppee daal di war, daal di jàll Madina.
Nit ñi dogale leen ni leen waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante, lu tax ngeen d'accord jaayante? Ñu ni wallaahi defuñ ko. Ñu ni leen lu tey ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee? Ñu ni ko danoo fexeel nu ragal ñu di nu rey. Waa Madina noonu lañ jaayante. Muawiya daal di dellu Saam. Nit ñi biñ jaayanteeg Muawiya ci Yasid war ko wuutu, Xuseynu nangu wutoon a jaayante. Jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxel. Biñ déggee ne nangu wut a jaayanteeg Yasid, ñu ngi ko daan bind bataaxel di ko woo ci ñoom ci biir xilaaf ak Muawiya, di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayante yow, waaye muy bañ. Yisaa muy xalaat dem, yisaa muy gàntal. Ousseynou nekk ci loolu di dengi dengi diggante daa war a dem ak daa war a toog. Ba ku ñuy wax al Musayyib Ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo, ñu waxtaan ak moom ci ni ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon ak Muawiya, sa jaayante ak Muawiya danga koy summi. Ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat, xam nañ xalaatu sa mbokk Asan. Mu ni leen waaw man de maa ngi yaakaar suñu borom jox sama mbokk, fay sama mbokk yéeneem ci fekk gum doon fekk aw ay, waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgguma bëgg a jihaad ak tooñkat yi. Noonu Marwaan bind Muawiya ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom, mu doon ki fi jeqi fitna. Seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ni bis bu yàgg lay doon. Noonu la Xuseynu, noonu la Muawiya daal di bind bataaxel Xuseynu moom itam di ko wax ni ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar, ci ab ŋaayoo ak yàq-yàq. Tey waa Iraq day yow xam nga leen, ndax ñoo yàqaloon sa baay, yàqal sa mbokk Asan. Ragalal Yàlla te fàttaliku kóllëre gi nga jaayante woon ak man, ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la. Ousseynou tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na, waaye man de li nga yaakaar ci man nekkul. Lu baax nag ci loxol Yàlla nekk, Yàlla mooy joxe aw yiw. Bëgguma xareek yow, bëgguma juyoog yow, te it nag jàpp naa ni sama ñàkk jihaat ak yow sunu borom dana ma ko topp, ndax xawma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yilif xeetu yonent, xeet wii, kilifteef gii nga yilif xeet wi, xawma fitna ju ko ëpp. Loolu mooy li doxoon ci ay wàqante diggante Muawiya ak Xuseynu radiyallahu anhuma. Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam. Muawiya bi mu demee ba toll ci waaj di waaj a faatu, dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan, ni ko déglu li ma lay wax, Xuseyn Ibnu Ali Ibnu Fatima bintu rasulillah, nanga ko bàyyi xel, ndax moom kat ku nit ñi bëgg la. Na nga jokk bokk gi dox ci diggante ak moom te ñeewante ko, ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo sa diggante ak moom. Waaye boo yewee ne sa diggante ak moom rek dana baax. Boo gisee ci moom la fit, yaakaar naa niti boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo, sun boroom dana la ko fegal ci ñoom. Ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal, ndax ñoo gàcceeloon, ñoo defoon baayam lañ seqoon ak moom, ñoo rey baayam, ñoo seetaan it mbokkam. Ne ko loolu daal dénk ci Xuseynu, na nga teey ci moom te jokk bokk gi, te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir, boo ko jàppee na nga ko jéggal. Ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange, waaye moom ba tey bariwutu ay, ndax moom jaamukatu Yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamam rek doy na ko, te it fu nit ña féete fa lay féete. Ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee Na nga ko daggate ay daggat. Bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow, bul ko bañ. Ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yasid doomam jëkk muy faatu. Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi 15 ci weeru rajab ci atum 60 ci gàddaay gi. Nit ñi daal di jaayante ak Yasid. Yasid bind bataaxel jox ko Abdullah Ibnu Amr Ibnu Uways, mu yóbbu ko ca Walid Ibnu Utba Ibnu Abi Sufyaan, te booba moo nekk kilifa ca Madina, ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu, ñu jaayante yi ndax Muawiya faatu na. Jaayante bi na nga ko tàmbalee ci kilifay Qurayshin yi. Ka ngay jëkk lijjanti ay mbiram mooy Xuseyn Ibnu Ali, na nga ko jëkk woo mu jaayante, ndax amirul muminin di Muawiya dénk na ma ay mbiram, dénk na ma ko, dénk na ma ma ndànk, ma def ndànk ci moom, dénk na ma it ma sàkk ko yéwénal. Waaye Walid daal di yónnee ca saasi ci diggu guddi gi ca Xuseyn Ibnu Ali ak Abdullah Ibnu Zubayr, wax leen faatu Muawiya, woo leen ci ñu jaayante ak Yazid Ibnu Muawiya. Ñu ni ko waaw, ba suba ñu xool ba xam lu nit ñi def. Foofu Xuseynu dafa daal di tëb génn ànd ak Ibnu Zubayr, ñu daal ni Yazid mii nu xamoon, déedéet, Yazid amul genn dogu, amul ngor, amul din. Xuseynu ak Ibnu Zubayr noonu la ñu génne ci guddi gi, lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom, ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi. Nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu muy Utba Ibnu Abi Sufyaan. Waaye mu laajte Xuseynu ak Ibnu Zubayr, ñu kenn gisu leen, ndeke ñoom dem nañu Màkka. Bu ñu demee Màkka, Xuseynu dafa dem kër Al Abbas, Ibnu Zubayr moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu Yàlla, ba noppi nag di soññi nit ñi ci ñu xeex ak Bani Umayya. Jamono bu ne nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn, di ko xalaatal it mu dem Iraq, ndax nee na ko foofa sa taalibe baay fa nekk, sa taalibe bopp lañ, boo fa demoon danañu la jàppale. Nit ñi di def saa buñ xëyee xëy si ci Xuseynu, di dajaloo fi moom, di ñëw ci moom, toog wër ko, di déglu li muy wax. Bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid, dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam, di ko bàyyee xel. Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek, mënta yëngutu ci dara, mënta yëngutu yëngal dara, ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom, Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom. Waaye nag bi armo bi ñëw Màkka yit ci sababam la, ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom, waaye mu gañe leen gañaay lu leer. Loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Hijaaz, ñu am fuñ ko teg, mbiram it daal di siiw, aw turam tasaaroo. Waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn. Nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg, ngir mooy sang bu mag bi fi nekk, mooy sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom. Waaye nag waa état bi moom ànduñu ak moom rek. Noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ca Xuseynu di ko woo. Biñ déggee ni Muawiya faatu na, Yasid moo falu, dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid. Ki jëkk a ñëw ci moom mooy ku ñuy wax Abdullah Ibnu Sabo wala Alhamadani ak Abdullah Ibnu Waal, ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya. Ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari, ñu yor lu mat 150 bataaxel ñëw ci Xuseynu. Am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat 500 bataaxel. Ginnaaw bi ñu yónni Haani Ibnu Haani as-Subai ak Saïd Ibnu Abdullah al-Hanafi, Ñooñu it yor ab leetar boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw. Ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu, ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom, wottee ko Yazid ibnu Muawiya, di wax ci seeni leetar bég gu ñu bég ci faatuk Muawiya, di dal ci kaw Muawiya, di wax ci état Muawiya, di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn, di wax ni moom rek lañuy xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam. Bi bataaxel yi bare nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam ji ñuy wax Muslim ibnu Xaqil ibnu Abi Talib, mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg dëgg mbir mi ñuy woote. Bu fekkee lu wér la, doon loo xam ni lu takku la, doon lu ñu xereñ, lu wér, lu amul yenn caaxaan dal, bu boobaa na ko bind bataaxel ngir mu ànd ak njabootam te ñëw. Daal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu yi. Muslim ibnu Xaqil jóge Makka jaar Madina. Moom demee Madina la fa jël ñaari gidd, ñaar ñu koy tegtal yoon wi. Waaye ñaar ñoo ñu ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la, kenn jaaratu. Moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar. Ñu dañu ngir dañoo réer yoon wa, da leen réer, xamuñ fu ñuy jaar, ñu mar wu tar ba kenn ka dafa daal di faatu. Loolu rek Muslim ibnu Aqil gaaflu na ko, daal di def tekk ci barab, waaye ka ca des it faatu. Mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat, defe woon dañu war a dëpp waay. Waaye Xuseynu tontu ko, yónnee ko ab bataaxal ne ko na dugg Iraq rek, lu mën a def na dugg Iraq, na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko. Mu daal di wéy. Bi mu wéyee moom Muslim ibnul Aqil ba tàbbi Kuufa, wàcc ci ku ñuy wax Muslim ibnu Awsaja al Asadi. Am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar ibnu Abi Ubayd as Saqafi. Waa Kuufa dégg ni ñëw na, ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn, waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal. Wax nañu ni lu mat 10,002 jaayante nañu ak moom, di dolliku di dolliku ba àgg 10,008. Ibnu Xaldun saxal na ne dem nañu sax ba 30,000, mbaa boog alal aqal 28,000 ci ay nit moom jaayante nañ. Noonu bi Muslim ibnu Aqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak niñ amee pas-pas ci seeni wax, dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ne ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw, ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na. Jamono boobu An-Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraaf ca Koofa. Bi xibaar bi tasaaroo, xibaaru ni Muslim ibnu Aqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom, mu ñu di ko wax, waaye mu mel ni ku ko faalewul. Lu may daal dajale na mbooloo mi, xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak joyoo, bu leen fi andi fitna, digal leen ñu booloo ci sunna. Daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man, duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci man, dal ci sama kaw. Noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon. Ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi, danga manki. Noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp Yàlla di moo ma gënal kattan gu ànd ak mooy Yàlla, néew doole gu ànd ak topp Yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy Yàlla. Daal di wàcc. Waaye waa jooju bind Yazid xamal ko li xew.
Naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid, leeral ko xew-xew bi. Ku ñu wax Imaara ibnu Uqba noonu bind moom itam. Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'maan ci Koofa, daal di fab Koofa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad, mu boole ko al Basra. Loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko xelal, da daan diisoo ak moom. Mu ni ko Koofa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullah ibnu Ziyad, kon nag nanga ko dénk. Fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool, bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu, waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra, booleel ko ca Koofa, ngir li sun borom namm rek mu nar a jaar ci ay loxoom. Noonu Yazid bind Abdullah ibnu Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Koofa na nga wër Muslim ibnu Aqil, boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko. Ibnu Ziyad daal di jóge Basra dem Kuufa. Bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg mi ngi kaalawu kaalak somoor, mooy kaalawu ba xar kanam bi rek di feeñ, maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ. Mu kaalawoo kaala gu ñuul. Mu mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon, dañ daan faral di kaalawu kaala gu mel noonu ba noppi doon kaala gu ñuul. Muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum, ñu delloo ko am nuyoo ne ko wa aleykum salaam, marhaban bibni rasulillah. Waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek, ndax boobu ñu ngi ko doon neggandiku. Nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom, dajaloo fa. Bi muy dugg si Koofa mi ngi ànd ak 17 gawar. Muslim ibnu Omar, ku ñuy wax Muslim ibnu Omar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyad la de, du ki ngeen ko teg. Bi ñu xamee ni moom la nag dañoo daal di tiit, am njàqare ci loolu yi ñu def. Waaye Ubaydullah ibnu Ziyad tàmbali naa leerlu xibaar bi, tàmbali naa leer ci moom. Mu wàcc ci pale, ca pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyad, pale ba ca Koofa. Bi mu demee ba dal, yabal benn surgaam bu ñu wax Maqil, jox ko 3000, ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si, dangay mel ni ku jóge feneen rek maskawu mel ni ku bëgg a jaayante si, wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk. Surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñuy jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk, di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa. Mu daal di jaayante, ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil, mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma. 3000 yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil, te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daan dénk alal yi ñëw ngir mu di ci jënd ay ngànnaay. Léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër ga. Fekk Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu ci Koofa, ci wulaat yi la bokkoon, muy jaraaf yi. Bi Ubaydullahi ñëwee nuy siwu ko, dafa déclaré tawat. Bi ko Ubaydullah ibnu Ziyad fàttali ko, dafa wax ne waaw, ana Haani dikkul de, dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de, dikkul de. Ñu ni ko kooku dafa tawat. Mu ni déet, dégg naa ma ngay toog ci buntu këram, dégg naa buntu këram fa lay toog. Am ci ñi fi nekkoon ku ko jubloo layal ni ko man seeti woon naa ko, Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk, bañ waaye biñ ko bëggee rey Haani mayu leen ñu rey ko ngir lim nekk këram. Léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man manee ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyad. Bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani, ana Muslim ibnu Aqil? Mu ne ko xawma ci moom dara.
Surga boobee mu yabaloon moom Ubaydullah, mu doon ko luññutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom, ndax jaayante na ba mu leer. Surga boobee jóg taxaw, kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Himas la jóge, jaayante ak moom ci kër Haani, joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani. Surga bi jóg taxaw, Ubaydullah Ibnu Ziyad ni ko ndax xam nga kii? Mu ne ko waaw. Bi ko Haani gisee daal di tiit, daal di wax ne aslaha allahu al amir, yal na Yàlla yéwénal kilifa gi. Daal ni wallaahi woowuma ko sama kër, woowuma Muslim Ibnu Aqil sama kër, waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw. Ubaydullah Ibnu Ziyad ni ko andil ma ko. Waaye moo tax mu jëngu ni ko nag giñ naa ci Yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngir nga fa ko. Bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama ndëggu. Noonu Ubaydullahi mere ko ni jegeel leen ma ko. Ñu jegeel Haani, mu dóor ko weñ gum yoroon ci kanam nga ba xaañ ko ba toj bakkan ba. Haani daal di tàng, daal di mer moom itam, daal di xëcc jaasi ju ab benn policier yoroon bocc ko, waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullah Ibnu Ziyad. Ubaydullah ni ko yow sa deret dagan na ndax yow ab xaruuri yu nga. Daal di joxe ndigal nañ ko tëj, ñu tëj ko fenn. Léegi Muslim Ibnu Aqil bi mu déggee loolu xew dafa dal di war, dal di woote ni képp ku gëm Xuseynu, képp ku gëm sa jaayanteeg moom na nga ko fekk si. Ba mbooloo daje fa, lu mat 4000 nit daje fa ci waa Kuufa. Booba Muxtaar Ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom, yor benn raaya bu vert. Abdullah Ibnu Nawfal Ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. Mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre, ñu nekk ci wetu ndijoor, ñu nekk ci wetu càmmoñ, moom mu dox nekk ci digg bi, ñu jëm ci Ubaydullah, muy waar nit ñi ci mbirum Haani, di leen wattandikuloo juyoo, ni leen nag bu leen juyoo, ngeen taxaw ci kii ñu téye, ñu fa xar ci ko ci loxo yi ñoo ko téye ndax ay kàccoor lañ. Booba kilifa yi nit ñi ak kàngam yépp it ñu ngi ci ron mimbaram boobu. Waaye bi muy ñëw, seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim Ibnu Aqil ñëw na, Muslim Ibnu Aqil ñëw na. Ubaydullah Ibnu Ziyad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñëm àndal, ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor, waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah Ibnu Ziyad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen, bëgg ñu bàyyi Muslim Ibnu Aqil, ñu xupp leen, tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam. Ubaydullah Ibnu Ziyad it daal di génnee kilifay giir yooyu, magi xeet yi, kenn maanaam giir gu ne mu génnee mag ñi mu àndaloon, digal leen di nañ dugg ci Koofa waxtaan ak nit ñi, ñi ñu xëpp leen, ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim Ibnu Aqil. Politique boobu la ci doxal, politique gu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek. Ñi di ko def yi saa am na jigéen joo xam day ñëw ci doomam ni ko yow te ngaa dellu sa kër, ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxawal. Nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéene, te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yabal fi ay soldaar de yow mucc doo ko def, sa bakkan a ngi ci xottu na ngeen dégg li leen di wax nag. Waaw, bu arme yooyu ñëwee nu ngeen def ak ñoom? Noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk, di fa bàyyi Ibnu Aqil, di fa bàyyi Muslim Ibnu Aqil ba 500 nit képp des fa ci 4000 ña ko waroon. Ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 300 nit des fa, ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 30 nit des fa. Ba muy julli timis 30 nit la àndal di julli, mu jaar ci buntu Kinda, Ba mu génnee, ba mu jullee gee ba noppi, 10 nit a fa nekk. Ba mu sëlmalee gee, ñu ni për dem bàyyi ko fa, mu des fa moom képp. Yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko, ndax miinul ci dëkk bi, te ñoom ñépp dem nañ seen yoon bàyyi ko fa. Kenn desu ko koy wettali, kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram. Mu jóg nag topp mbedd yi, jaxasoo ak lëndëm gi, moom képp xamul fu mu jëm, ba àgg ci benn buntu kër, wàcc fa, fëgg ko, ak jigéen génne fa. Bi jigéen ji génnee, mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa. Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilal Ibnu Usayd, dafa génnoon ànd ak nit ñi, yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar. Bi mu gisee Muslim Ibnu Aqil, Muslim ni ko dama bëgg ndox, dama bëgg naan, may ko ndox mu naan, duggaat ci biir. Bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw, mu ni ko ndax dangaa naanut? Mu ni ko ah kay. Mu ni ko kon nag demal, ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër bi nag, loolu rafet lu ma ko. Muslim jóg ni ko yow jaamub Yàlla bi, yaa amatallah, laysa li fi hada baladi manzilun wala ashira. Ni ko dëkk bi dama fee ñëw, uma fi kër, uma fi ay mbokk, bu fekkee bëgg nga ak pay goo xam ne ginnaaw si tey daañu la ko fay. Mu ne ko pay googu lu mu? Mu ne ko man maay Muslim Ibnu Aqil, nit ñi dañu ma weddi wor ma. Mu ne ko yoway Muslim? Mu ne ko waaw, mën a Muslim. Mu ne ko mën a Muslim Ibnu Aqil. Mu daal ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal. Mu ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal, daal di koy jox reer. Waaye ba mu ko joxee reer it réerut, nanguwut a reer. Noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn, mu laaj ko ne ko lu xew? Mu ne ko loolu sa yoon nekku ci, yow daal demal sa yoon rek. Waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn. Yaayam wax ko ko ne ko nag bu ko wax kenn, Muslim Ibnu Aqil moo fi nekk, moom laa nëbbu nii. Xale bi tëdd ni cell, waxut ak kenn. Waaye Ubaydullah Ibnu Ziyad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon, mook ñam àndaloon ca jaraaf ya ak kilifa ya. Ginnaaw bu mu jullee gee la julli, ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkka ja, daal di leen di xutba, sàkku ci ñoom Muslim Ibnu Aqil, soññee ci ni nañ ko wër, ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko, sa deret neen na. Ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox. Nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen. Màgget googee ba mu xëyee, doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurrahman Ibnu Muhammad Ibnu Asas, xamal ko ni ko Muslim Ibnu Aqil ma nga sunu kër. Abdurrahman daal koy déy baayam, te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah Ibnu Ziyad. Ubaydullahi Ibnu Ziyad wax Muhammad Ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon? Mu wax ko xibaar bi. Mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi, ni ko demal nga indil ma ko léegi. Ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi, muy Omar ibnul Haris Xurays, mu ànd ak Abdurrahman ak Muhammad ibnul Ashas, ñu ànd ak lu mat 70 nit mbaa 80 ñoo xam dañoo war. Muslim Ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi, amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi nekk. Bi ñu duggee ak doole, mu daldi jóg ak jaaseem, génne na leen kër gi ñetti yoon, waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw, gaañ ko ci tuñum suuf mi, tàmbul di ko sànni ay doj. Mu daldi génn jëm si ci ñoom, yor jaaseem, xeex ak ñoom xeex bu tar. Abdurrahman Jox ko kóolute ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo, danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am. Mu daldi koy nangoo jox loxo, daldi indi benn baax la waral ko ci, daldi nangu jaasi jëm yor. Bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam, dafa daldi jooy, xam ne danañ ko rey, daldi naagu ci boppam, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu ñi ko wër, kenn ci ñi ko wër ni ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee. Mu ne ko wallaahi jooyuma ngir sama bopp, waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam, ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge Màkk. Daal di gestu Muhammad ibn Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu, boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu. Muhammad ibn Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu, waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko, da caa teg ni lu sun borom dogal daal fokk mu am. Wax nañ ni Muslim ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi, mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk, ci ñim xam ñu xam ko. Ñu ngi toog ci buntu bi di xaar di yëglu ci Ibnu Ziyad ngir mu woo leen. Boobu mi ngi taq ripp deret, kanam gi ak yére yépp taq deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ. Mu mar lool it. Bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd, mu bëgg koo jël ngir naan ko. Kenn ci ñooñu toogoon ñu wax, am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili la, ni ko ah lii da xanaa gis nga ni sedd na lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye doo ko mos, doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawaraw jahannam. Muslim ibnu Aqil ni ko way xakka yowee kan? Mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay moy, man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu, yàlla na sa ndey tuskare, yow de ko xawma ku la dàq bi ci nga nit yeb na naa xila. Ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam. Waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar. Kañu wax Umaara ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox, mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di jox muy naan, waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari ji sotti ko ci ndox mi. Waaye mu naan tuuti, bëñ yi ñaari bëñi kaw yi wadd ànd ak ndox mi, mu ne alhamdulillah, mu ne sant naa Yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii. Ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu Ibnu Ziyad. Bi mu ñëwee nuyuwu ko, nanguwu ko nuyu. Ñu ne ko doo nuyu kilifa gi? Mun leen déedéet, ndax bu ma bëggee rey aajowul ma di ko nuyu, bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari, fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari. Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Aqil, yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn, yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn, nga ñëw ngir tasaare leen, bëgg a tàqale baati, tasaare baati nit ñi, bëgg a tàggale mbooloo mi, bëgg fi andi fitna, bëgg ñuy reyante. Mu ne ko déedéet, loolu de andiwuma, waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon, tuur seeni deret, jëf ci ñoom jëfi Kisra ak Kaysar, moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alquran téereb Yàlla bi. Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccor bi, ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara. Muslim ibn Aqil ni ko man ma naan sàngara, wallahi Yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg, te Yàlla xam na ne xamoo ci li ngay wax dara. Xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara? Ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam Di naan deret, di tuur dereti jullit yi, di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal, di rey ci kaw meram, di rey ci kaw njortam, ba noppi nag di ko jëlale, di fo mu mel ni defut dara. Ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu. Ibnu Ziyaad ni ko yow kàccoor bi, fu mel ni sa xel, sa bakkan dalaa puus ci di la bëggloo, di la xaymeem loolu loo xam ni Yàlla dafa dox sa diggante ak moom, te it Yàlla gisul ni yayoo nga ko. Mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyaad? Mu ne ko amirul muminin Yasid. Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc. Mu ne ko alhamdulillahi ala kulli xaal. Mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara. Mu ne ko déedéet, yaakaaruma ko, yaqiin la ma ci am, ma ci am lu leer. Ibnu Ziyaad continué di ko ŋaññ, di ŋaññ Xuseyn, di ŋaññ Ali. Muslim noppi, tontuwaatu ko, ni cel. Ibnu Ziyaad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey? Mu ne ko aha, noonu la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Daa ne ko waaye may ma ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti. Mu ne ko dénkaaneel. Mu xool ña fa toogoon, gis Omar Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas. Mu ne ko yow Omar, sama yow di am na nu mbokk ma ak yow, dama am ci yow soxla, jógal ma wax la ko. Waaye Omar ñemewut a jóg ba ni ko Ibnu Ziyaad joxe ndigal mu doog a jóg. Mu sàkku ci moom ni ko dama fi amee bor sàngam, nag ma ko fayal, te bu ñu ma reyee it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyaad ngir denc ko, te it na nga ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw. Noonu mu defal ko, mu diisoo ci ak Ibnu Ziyaad, mu d'accordal ko mu bind bataaxil ni ko dellul, bu la waa Kuufa wor, ndax weddi nañu la, weddi nañu ma. Ni ko bu ñu la war mukk, na nga daal di dellu, bul ñëw. Bataaxel boobu bi mu ko bindee woon ko Ibnu Ziyaad, mu wéyal ko ni ko Useynu moom bu fekkee soxla woonu duñu ko soxla, waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom. Daal di digal Muslim Ibnu Aqil, digle ni Muslim nañ ko yéegal, ñu yéegal ko ci kaw étage, kaw taax ma. Mi ngi kàbbar di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illa allah, di sabbal Yàlla, di jéggul Yàlla, di ñaan. Waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr Ibnu Himraan moom lañ ko booleel, mu yéegal ko ba ca kaw, mu dagg bopp bi, puus bopp bi mu wadd ci suuf, mu toftal ci yaram wi. Loolu ñu ngi ko def ci 9 fan ci aw tabaski ci atum 60 ci gàddaay. Noonu it Ibnu Ziyad digle ñu rey Haani Ibnu Urwa, moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga, reyee ko fa, dagg boppam. Génn ko Xuseynu ca Makka. Xuseynu bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil, Muslim Ibnu Aqil, ci mu di ko wax ni ko ñëwal. Génn ko Xuseynu ca Makka. Xuseynu bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil, Muslim Ibnu Aqil, ci mu di ko wax ni ko ñëwal, te ginnaaw bi li xew lépp xew, muy rey gi ñu rey Muslim Ibnu Aqil, te Xuseynu yegu ci dara, mi ngi dogu rekk ci dem. Mu génne Màkka ci bisu at tarwiya, muy bisu juróom-ñetteel, ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski wi, jëkk ñuy rey Muslim Ibnu Aqil ci benn bis rek, ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa. Nit ñi bi ñu yëgee génn ko Xuseynu, ñu am ci tiitaange lool, wattandiku loo ko it génn gi. Boroom xalaat yépp te am ci moom cofeel, lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq, lañu ko digal mooy mu toog ci Màkka. Ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq, la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq. Wax nañ Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni Ñëw ci Xuseyn ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq, dama bëgg nga leeral ma loo bëgg. Mu ni ko waaw, dogu naa ci dem te ci benn ci ñaari bis yi insha Allah. Ibnu Abbas ni ko dama bëgg nga leeral ma, bu fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi, dañoo rey kilifa ga ba dàq seen noon ba noppi, ba takk seen mbir door laa woo, bu demee noonu de mën ngaa dem. Waaye nag bu fekkee seen kilifaa nga fa di dund sax fa not leen ay jaraafam di lijjanti réew yi, bu ñu la woo it dañu laa woo ci fitna ak xeex, bul dem. Man de ragal naa lool nit ñoo ñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ne ñooy xeex ak yow. Ña la woo woon la ak cofeel rek ba wutul ñooy wëlbatikuwaat dal ci sa kaw ci pexe kilifa yooyu. Ousseynou ni ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis. Ibnu Abbas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay, man de jéem na ma jéem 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 a muñ waaye mënuma muñ. Man de tiit naa ci yow lool dem gi nga bëgg a dem. Waa Iraq ay warkat lañu, bul waru ci ñoom, te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noon nga dem fa, dàq seeni noon nga dem fa. Bu fekkee mënoo ñàkk génn te nga dem Yaman. Yaman ay sangee nga fa, ay xura nga fa, sa baay am na fa ay taalibe, nga beru di bind bataaxel nit ñi, di yabal ñi ngay yabal ñuy woote. Yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg danga ko am te coono yu bari mën na ci bañ am. Xuseynu ni ko yow sama doomu baay, xam naa ni day danga may laabiire, xam naa ni it ko am ci man ak ñëwante ak cofeel nga, waaye nag dama dogu ci dem ba noppi. Mu ne ko bu fekkee mënoo ñàkk dem rikk waaye bul yóbbaale sa njaboot gi, bul yóbbaale xale yi ak jigéen ñi, ndax man de ragal naa ñu rey la nañ reye woon Usmaan, ay soxnaam ak doomam di jàkkaarloog yow, di jàkkaarloog moom di ko xool. Giñ naa ci Yàlla ne bu ma xamoon ne bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ni kiir tim fii nit ñi duñ ma xeeb xeeb la, te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko def. Ni ko waaye nag xam naa ne nar ngaa seral rekk xolub Ibnu Zubayr ci bàyyee gi nga koy bàyyee Hijaas dem sa yoon. Daal di génn. Bi mu waxee moom loolu moom Ibnu Abbas dafa daal di génn dajeeg Ibnu Zubayr ne ko Ibnu Zubayr sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi la ak Hijaas. Lii mooy li ko Ibnu Abbas wax. Ibnu Umar radiallahu anhu mi ngi woon Màkka, bi mu déggee ne Xuseyn mi ngi waaj a dem Iraq mu dab ko. Wax nañ ne dab na ko ci doxub 3 fan. Ne ko waa ana foo jëm? Mu ne ko Iraq. Mi ngi yor ay bataaxel yu bari. Ni ko seeni téere, seeni bataaxel, seeni leetara ngi nii, seenu jaayante ngi nii. Mu ne ko bul dem. Waaye Ousseynou bañ rek gàntal. Ibnu Umar ne ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis. Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn loo ko diggante àdduna ak alaaxira. Yonente bi tànn alaaxira, bëggul àdduna. Te yow de aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Giñ naa ci Yàlla ne kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan. Yàlla li tax mu dox seen diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën, waaye mu bañ a deltu gannaaw. Ibnu Umar daal di lëngoog moom, daal di jooy ne ko dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla. Waaye nag néew bu ñuy dénk Yàlla rek la woon. Dénk naa la Yàlla, néew bu ñuy dénk Yàlla rek, ab néew bu ñuy dénk Yàlla. Abdullah ibnu Amr ibn As ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe, dafa yàkkamti ab diggam. Daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te daf ma not, ndax ci Banu Hashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe. Saa bu ngeen gisee ku bokk ci Banu Hashim ku moomati ku yëlifati rek na ngeen xam ni adduna jeex na. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu Ni Xuseynu: yaa Aba Abdillah, man di damay leen laabiire te ku am ci yow ak ñeewante la. Damaa dégg ñu ne waa Koofa dañ laa bind leetar di la woo, bul dem. Dégg naa sa baay di wax ca Koofa, di wax ñii di yokkat naa leen, bañ naa leen, ñoom itam yokkat nañu ma, bañ nañu ma. Ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom, matale kóllëre du bàyyi ko ci ñoom mukk. Ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër yi. Wallahi amuñ yéene, amuñ ak dogu ci dara, mënuñoo muñ it jasi. Noonu la ko Abu Saïd al Xudri waxe, moom itam tere ko dem gi. Jaabir Ibnu Abdullah tere na ko dem gi. Saïd Ibnu Musayyab wax na ni Useynu dey bu génnutoon moo gën. Abu Waaqid al-Laysi noonu. Abu Bakar Ibnu Abdurahman Ibnu al-Haris Ibnu Hisham ñëw ci Xuseyn ni ko: yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay, defoon ko sa mag Xasan, waaw nga bëgg a dem ci ñoom. Waa Iraq jaami àdduna lañu, maa ngi lay fàttali Yàlla ci sa jëm ci sa bopp. Mu ne ko: yal na la Yàlla fay yow sama doom baay aw yiw, waaye nag lu Yàlla àtte loolee day am. Abubakar ni ko: inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Abdullah Ibnu Jaafar bind ko ab bataaxel di ko wattandikuloo waa Iraq. Useynu tontu ko ni ko: dama gént ak gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba noppi. Umar Ibnu Amr Ibnu Saïd Ibnu al-Aas ki nekkoon ca ka doonoon naib ca Makka ak Madina, moom itam bind ko ne ko: dama dégg ñun danga bëgg a dem Iraq, maa ngi lay muslul Yàlla ci ak ŋaayoo. Useynu tontu ko ne ko: bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma, yal na Yàlla fay aw yiw ci àdduna ak alaaxira. Waaye nag ŋaayoo de kenn kuy woote jëm ci Yàlla di def lu baax doon ab jullit bu leer di ŋaayoo moom amut. Kenn kuy woote jëm ci Yàlla di def lu baax lu mu jullit buy ŋaayoo amut. Noonu Xuseynu yónnee Madina ngir ña woyof ci Bani Abdul Muttalib nañ ñëw. Ñu ñëw di 19 nit ak 10 góor ak juróom-ñeent ak i gone ki jigéen yoo xam ni ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu, ñenn ñi ay doom yu jigéen lañ, ñenn ñi ay soxnaam. Wax nañu ni bañ génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen, rakkam doomi Seydina Ali la, wax Xuseynu ni ko: man gisuma génn du sama xalaat, génn gi nga génn dem Iraq man ànduma ci. Waaye Xuseynu d'accordut ak moom. Ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa téye ak njabootam, yebalu ca kenn mu ànd ak Xuseyn. Ba Xuseyn sax am na lum ko ci jàppaloon, ni ko: yow kon daal say doom ñoo la gënal, sa doom daal nga tànn, say doom nga tànn ci ñu ànd ak man ci béréb bu ñu ma war a reye, yow say doom la ma gënal. Mu ne ko: déedéet, aji woowuma ñu di la rey di leen rey, ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lum mën a doon, waaye nag ñu boole leen di leen rey amalu nu benn njëriñ. Noonu la Xuseynu génne jëm Iraq, ànd ak njabootam, ànd ak lu mat 60 nit ci waa Koofa ñu ànd ak moom. Loolu mi ngi doon bisu at tarwiya ci juróom-ñetteel weeru Zil Hijja ci atum 60 ci gàddaay bi. Xuseynu dafa daal di wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, daal di wàññi kawaram, daal di yeewiku ci umraam, daal di jublu Iraq nag. Booba nit ñi ñoom ñu ngi jublu jëm Minan, moom mu jëm Iraq. Jël nañ ci Uqba Ibnu Samaan mu wax ni Xuseynu bu mu génnee Màkka, ndawi Amr Ibnu Saïd mi doon kilifa ak Màkka daf ko dogale, dañ ko dogale, Booba Yaxya Ibnu Saïd moo leen jiite. Ñu ni ko léegi wëlbatikul, ana foo jëm? Mu làng, mu bañ, daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat, daal di terewu terewu gu dëgër gu diis. Xuseynu daal di wéy, mu woo ko ni ko yow Xuseynu, ndax doo ragal Yàlla? Ndax da ngay génn ci mbooloo mi? Ndax da ngay tasaare xeetu yonente bi ginnaaw bu ñu dajaloo? Waaye Xuseynu dafa daal di tawil aaya bi rek ni ko lii amali walakum amalukum antum bari'una mimma amalu wa ana bari'un mimma ta'malun. Maag sama jëf, yéen sama jëf, dañ ngeen ci li ma nekk, waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. Wax nañu ni Xuseynu daje na ak Farasdaq, mu laaj ko léegi nit ñi ci luñ nekk. Farasdaq ni ko xoli nit ñi de yow la ñu àndal, waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Xuseynu daal di jàll, waaye xamul dara, yëgul dara ci li xew ci rey gi ñu rey Muslim Ibnu Aqil. Muy def nag ndoxi arab yi, ndox moom ci romb rek mbooloo mépp topp ko. Ci yoon wi la dajeeg bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim Ibnu Aqil. Bi mbooloom Xuseyni moom yi déggee ni rey nañu Muslim Ibnu Aqil, Banu Aqil dañu daal di jóg, daal ni wallaahi duñu dellu te jotuñu suñ deret, mbaa boog la suñ mbokk mos ñu mos ko. Xuseynu noonu la wéyee ba dem ci béréb bu ñu wax Xaajar. Foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi, sunu chia yi kat war nañu nu ku ci bëgg a dëpp ci yéen man ngaa dëpp te dara du ko ci fekk, dara du la ci fekk. Nee na mbooloo mi daal di tasaaroo li rek càmmoñ, mbooleem ñooñu ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer naññi, dañoo daal di dëpp ba ña àndoon ak moom jóge Màkk képp ñoo fa des. Bi fajar jotee mu digal ay xaleem ñu root ci ndox mi te baril ko. Noonu la Xuseynu jàlle ba àgg ci béréb bu ñuy wax Siraaf. Siraaf googu fa la daje ak armo yi Ibnu Ziyad, ñuy junni junni faris, junni ñu war, ñu ànd ak ku ñu wax Xar Ibnu Yazid. Kooku moo doonoon kilifa police yi Ubaydullah Ibnu Ziyad, mu doon muxaddima armo bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci armo bi nga xam ni moom la Ibnu Ziyad yebal. Ñu ñëw ba jàkkaarloo ko Xuseynu ci waxtu tisbaar. Xuseynu ak ñi mu àndal ñu ngi kaalaw ràngoo seeni jaasi. Xuseynu digal ñi mu àndal ni leen ñu root ci ndox mi, wëgg seeni fas, wëggaale fas yi ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi ñu jàkkaarlool. Bi waxtu tisbaar jotee, Xuseynu digal benn waaye mu noddu. Bi mu noddee mu génn, mi ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu, dafa làmbaayu, waaye di sol ñaari dàll, ñëw xutba nit ñi, boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam, mu xutba leen, daal di leen di balu àq ci ñëw gii mu ñëw, xamal leen yët ni leen waa Koofa kat ñoo ma bind bataaxel ni amuñu, ñoo bind ay bataaxel ni amuñu ilimaan, amuñ kilifa, ni ma soo ñëwee danañ jaayante ak yow, xeex ànd ak yow. Noonu ñu taxawal julli gi. Xuseynu wax Xar Ibnu Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo? Xar ni ko déedéet, jullil noonu ñu julli topp ci sa ginnaaw. Xuseynu moo jiite ñaari mbooloo yëpp. Ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot, mu génn julli takkusaan. Xar ni ko waaw, man de damaa xamul bataaxel yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Xuseynu génnee jalub téere teg ko ci kanamam, mu tasaare ko, xool, jàng ci ab lim, daal ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo la bind bataaxel yi. Ñun daal li ñu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggoog yow te dañ laa yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah Ibnu Ziyad. Xuseynu ni ko nag al mawtu adna min zalik, lii nga wax nag dee ko gën a yomb, dee moo gën a yomb nga dama yóbbu ci kanamu Ibnu Ziyad.
Ousseynou wax ñi mu àndal leen war leen, ñu war, jigéen ñi war. Ba mu bëggee dëpp, ñu dox digganteem ak dem. Ousseynou wax Xar ne ko sakilat ka umuk, ni ko ana loo bëgg léegi? Xar ne ko man kenn digalu ma xeex yow, waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow, bu ma tàggoog yow te du dama laa yóbbu Koofa ci Ibnu Ziyad. Bu fekkee bañ nga nag, kon da ngay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la delloo Madina, gis weneen yoon wooy jar. La ko toppee Xuseynu jël wetu càmmoñ, Xarru di dox làng ak moom, di ko wax ni ko Xuseynu, maa ngi lay fàttali Yàlla ci sa bopp, ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ la rey de. Xuseynu ni ko dee képp ci nga may tiital. Daa di wax bayit wi muy sa amdi wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. Ni ko dinaa wéy, ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. Wax nañu ci guddi gi dafa gëmmentu ba bopp bi lang, mu yeewu moom Xuseynu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun walhamdulillahi rabbil alamin. Daal di wax ni damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi de ñi ngi dox, waaye dee gi mi ngi dox jëm si ci ñoom. Ma xam ne sunuy bakkan lañu ñuy tàgge. Noonu ca ëllëg sa, ca suba sa la Umar Ibnu Saad ibn Abi Waqaas ñëw ànd ak 4000 gawar, 4000 nit ci ndigalul Ibnu Ziyad. Dañuy wax ne dañ ko waajalaloon ab arme mu jëmoon ak Daylam. Bi mbirum Xuseynu dikkee la ko Ibnu Ziyad jox ndigal ci mu dem ca Xuseynu, bu noppee ci moom nag doog a dem ak Daylam. Waaye wax nañ ni Umar Ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko, waaye mu Ibnu Ziyad bañ, ni ko bu la neexee daal ma jéggal la te folli la ci fii fépp dootoo falu dara. Léegi mu ne ko may ma diisoo ak samay mbokk, waaye kum diisoo rek kooka ni ko folli ko ci pali àdduna yëpp de moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn. Folli ko ci pali àdduna yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn. Ku mu diisoo rek mu tere ko. Ibnu Ziyad xopp ko, tëkku ko ci folli gi ak folli ko ak rey ko, ba tax mu ñemewut bañ a dem, mu daldi dem moom Omar Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas, dem dajeeg moom ci ab béréb, daal di yónnee ay ndaw ci moom, laaj ko ni ko lu la fi andi. Ousseynou ni ko waa Kuufa ñoo ma bind bataaxel ni ma ñëwal, waaye bu fekkee bañ nañu ma, ma dellu Màkka bàyyi leen. Omar Ibnu Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax Yàlla musal ma ci xareek moom, daal di bind Ibnu Ziyad loolu yi wax ko ko. Ibnu Ziyad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te tooñ ko. Mu mel ni kon foofu feeñ na fi rek delloo siwaat mbokk Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon. Mel na ni yeesalaat na ko foofu, ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ak ndox ma. Te it nga wax Ousseynou mu jaayante moog ñi ànd ak moom, ñu jaayanteeg Yazid Ibnu Muawiya. Buñ ko defee ñu xool li ñuy xool. Wax nañu ne Ousseynou sàkku na ci Umar Ibnu Saad moomu ne ko na ko bàyyi, waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku, ni ko mu may ko mu jàll ci Yazid, mbaa mu may ko mu dellu Hijaaz, mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba lu Yàlla dogal ci moom. Waaye Xar Ibnu Yazid nangu wutoon d'accord loolu, nangu wutoon d'accord dara ci loolu. Waaye nag benn bataaxel Ubaydullah Ibnu Ziyad wax ko ko ni ko Xuseyn ne benn ñett yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen, muy mën a dellu Hijaaz, mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom, mbaa boobu ñu bàyyi ko mu dem ci poste yi, benn poste ci poste yi jihaad ba Yàlla dogal li muy dogal ci moom. Waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci Ubaydullah ibn Ziyad, dañoo wax ne dafa d'accord ni ko waaw loolu d'accord na ci. Waaye Shimr Ibnu Dhil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet, doo ci d'accord mukk te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal. Daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Xuseynu ak Ibnu Saad Dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp. Ibnu Ziyad ni ko wax nga dëgg, daal di yabal Shimr Ibnu Dil Jawshan moomu ni ko demal, bu fekkee Xuseynu ak ñi mu ànd nangu ñu wàcc ci sama àtte baax na, buñ ko nanguwut waxal Umar Ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom, bu yeexamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa gi, rey ko te jiite nit ña. Léegi daal di bind Umar Ibnu Saad xupp ko ci yeexamtalu bi mu yeexamtalu ci xeex ak Xuseyn. Bi Shimr Ibnu Dil Jawshan ñëwee indi bataaxel bi, bataaxelu Ubaydullah Ibnu Ziyad, Omar ni ko yal na Yàlla soril sa kër, yow day wóor na ma ni li ma ko waxoon yow mii yaa dox diggante mag nangu gi, muy benn ci ñett yooyu Xuseynu sàkku. Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def, ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom? Omar ni ko déedéet, bàyyil man maa koy féetewoo. Daal di koy teg ci ñi dox ak tànk ci waa arme bi, ñi ciy dox ak seen tànk, daal di buur jëm ca Xuseynu ci ngoonuk alxames tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru Muharram. Omar Ibnu Saad daal di woote ñu war ginnaaw buñ jullee takkusaan jëm ci Xuseynu. Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba, lëkkaayu lam la rango jaseem, gëmmentu sax ba bopp bi xaw a liis, waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li, daal di ñëw yee ko. Ousseynou dellu si daal di wax ne dama gént gis yonente bi léegi, mu wax ma ni ma yéen a ngi waaj a laxas jëm si ci noonu. Abbas ibn Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de. Ousseynou ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ bëgg. Noonu Abbas ibn Ali dem ci ñoom laaj leen lan ngeen bëgg, ñu ne ko ndigal dañu dikkal ci ni benn ngeen wàcc ci sunu at ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen. Mun leen taxaw leen foofu xaar bu ma waxtaan ceeg Abu Abdillah mooy Xuseyn. Daal delluwaat ci Xuseynu, dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gii ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def. Umar ibn Saad wax Shimr ibn Dil Jawshan ni ko loo wax? Shimr ni ko yaay kilifa gi, li nga ci xalaat mooy xalaat bi, loo ci xalaat rek baax na. Wax nañu ni guddi googu Ousseynou dafa dénk ak njabootam, xutba leen ci njëlbeen gi, sant Yàlla, tagg ko, julli ci yonente bi, ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii, digal naa la nga dëpp, ndax nit ñi man mii lañ soxla, waaye yéen soxla wuñ leen, suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon, kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi, am nga ndigal. Waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ni ko mukk, Yàlla bu nu des sa gannaaw, Yàlla bu nu Yàlla won lu nu naqari ci yow. Ousseynou fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli, di jégalu Yàlla, di ñaan Yàlla, di toroxlu, fas yi armo bi di leen wër, di leen garde. Bi bët setee ba Umar Ibnu Saad julli suba, muy bisu aljumaa, di bisu Ashura, fukki fan ci weeru Tamxarit, ci la taxaw nag ngir xeex ak Xuseynu. Xuseynu it julli, moom ñi mu àndal ñu julli suba, daal di Umar Ibnu Saad waajal ab armoom, Xuseynu it waaj moom ñi mu àndal, ñu daal di jaakaarloo ci béréb boobu. Xuseynu wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo dal na ci ab xaymaam, sangu, laal gët, daal di diwu. Ñenn nat ci ñim àndaloon it daal di def na ni mu def. Am ñu ni waaw yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon? Ka ñuy wax Xuseyn, ka ñuy wax Yazid Ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon goneeg ba may doon màggat ñëpp xam nañ ne mosuma bëgg ay caaxaan, waaye lii ñu def dañ ko def ngir bég ci lii nuy bëgg a dem, bég ci wujj gi ñuy bëgg wujj suñu borom, wujj suñu borom.
Ndax suñ diggante ko xoorul ayn dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey nu. Xuseyn daal di war ci aw fasam, daal di jàkkaarloog nit ñi, daal di jël ab kaamil, daal di koy teg ci kanam, daal di woote moom Xuseynu ni yéen nit ñi, déglu leen laabire gii ma leen di wax. Yéen nit ñi, bu ngeen nangoo laabire gii, da ngeen ci taxe lool, da ngeen doon ñu taxe ñu am sax, te it du ngeen am ci mën a yoon. Waaye bu ngeen ko nanguwut nag, na ngeen dajale seeni mbir ak seeni pexe yépp te fàq te bañ maa xaar, ndax man kat inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin, Yàlla mooy sama kilifa te mooy féete woowooy baxe. Mun leen yéen nit ñi, seetaat leen seen bopp, rek lawaat leen seen bopp, ndax Yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man. Man mii maay doomi doomi yonent bi, seenub yonent, te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent néew, benn sëtu doomu doomu yonent néew fi ku dul man. Ni leen yonent bi sama maam di waxoon na ne, waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna, ndax du ngeen ragal Yàlla, ndax lii war dox seen diggante tuur sama deret. Wax leen ma yéen nit ñi, ndax dama leen reyal nit ku ngeen bëgg a fayu? Ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp? Ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam-jam boobee? Ñoom ñépp ñu ni cel, kenn mënta wax. Mu ni leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge woon. Xays ibnul Asas ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtteb sa doomu bàyyi yi, ñoom duñ la def lu bon te doo gis ñoom lu dul lu baax. Mu ni ko mahazallah, Yàlla tere, inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. Yàlla tere, Yàlla na ma Yàlla busal ci bépp aji rëy rëy joo xam ne gëmut ëllëg. Ñu daal di dox jëm si ci moom, waaye foofu yi bi mu waxee xutba bi ba noppi, yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo dal di fàqe ca mbooloo mi lu mat 30 gawar yoo xam ni Harr ibn Yazid moom ci la bokk, fàqe nañ ca mbooloo ñëw topp si Xuseynu, ñëw balu ko xàq ci loolu xew. Xar ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat, kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci Yasid, kon dinaa woon nangu li nga ma waxoon. Waaye Xuseynu nangul ko ngànt loolu. Ku ne xam ne ñaari armo yi tolloowuñu ci ab lim, tolloowuñu ci dara, waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar, lépp Xuseynu ak ñi mu àndal ñoo di gañe ngir ayu taru, ngir kàttanu seenu ay, ngir seenu njàmbaare, ak nag dañoo doon deewoo ngir ne Yàlla rek a fi nekk ak seen jaasi yi nag ñu xaru ci kaw ñooñu rek. Waaye waa kër Ibnu Ziyad yónnee di sàkkuwaat ay ndol leen ngir ne lii dafa doyut, ndax ñii dañoo xaw a jàmbare bu ëpp. Ibnu Ziyad dolli leen lu mat 500 nit ci tisbaar. Xuseynu wax ni nañu nu may ñu julli, waaye kenn ci waa Koofa ni mukk déedéet, loolu du mën a nekk. Ba Xuseynu dafa julli jullik ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Xuseynu. Bi ñim àndal gisee ni nar nañu ko rey, ñoom ñëpp ñu jëkkante ñëw ci kanamam ngir jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom. Ñoom ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba melum Xuseynu képp des fa. Bi mu fa desee nag, ku ñëw ba agsi rek dëppaat, kenn bëggu koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu wër ko, benn waay bi ñuy wax Shimr ibn Bil Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko, rey leen ko, Yàlla leen seen ndey yara dal, rey leen ko. Ba benn waay ni ko waaw, ana lu tere nga mën ko rey yow mi? Shimr daal di ànd ak mbooloo ñëw, ñu war Xuseynu mu di leen soññ Naan rey leen ko, rey leen ko, rey leen ko, ba benn waay jekki-jekki rek caw ko jaasi ci mbaggum di jor mi, ku ñuy wax Sinaan Ibnu Anas ñëw jam ko ab xeej, mu daal di daanu radiyallahu anhu. Ku ñuy wax Xawli Ibnu Yazid daal di wàcc, daal di koy rendi, dagg bopp bi. Noonu la ñu jëlee bopp Xuseynu yóbbu ko ci Abdullah ibn Ubaydullah Ibnu Ziyad. Jël nañ ci Jaafar Ibnu Muhammad mu wax ni Xuseynu bi ñu ko reyee fekk nañu ci moom 33 jam-jam, jam-jami xeej, fekk nañ ci moom 30 tawi jaasi ak ñeent. Wax nañu ni Simru ibnu Zil Jawsan moom àggoon na ci bëgg a rey Xuseynu mu ndaw Seynul Abidin, boobu mi ngi tawat ba ku ñuy wax Xumayd ibn Muslim dox digganteem ak loolu yi. Rey nañu ci ñi àndoon ak Xuseynu 72 bakkan. Ñi àndoon ak Omar Ibnu Saïd ñu rey ci 88. Ahlul bayti rey nañ ci lu mat 18 nit. Jaafar ak Xuseynu ak Abbas ak Muhammad ak Usman ak Abu Bakar, ñu ñëpp doomi Ali Ibnu Abi Talib lañ. Xuseynu reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah. Xasan rey nañ ci ay doom Abdullahi ak Qasim ak Abu Bakar. Abdullah Ibnu Jaafar rey nañ ci moom, reyal nañ ko Awn ak Muhammad. Xaqiil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di agsi, ak Abdullah doomi Muslim Ibnu Xaqiil ak Muhammad Ibnu Abi Saïd Ibnu Xaqiil. Ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Imaam Ahmad radiallahu anhu wax na ni bi ñu indee bopp Xuseynu ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, dafa yor ab bant di ko kocceel ci bakkan bi, di wax ci ab taaram bu mu am. Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi, di wax ni musuma gis taar bu mel nii. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ni bi ñu indee bopp Xuseynu ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi, di wax ni jàppewoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko dinaa la wax lu la naqari tey de, ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy foon fii ngay teg sa bant bi. Nee na bi mu waxee loolu mu dal di seenewu moom Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad bi mu wootee ni nañ woo mbooloo mépp bañ daje, mu xamal leen ni leen Yàlla defal nañu ak fatxu, ndax rey nañ Xuseyn mi ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi, tàqale seeni baat. Léegi ñu ngi ciy sant Yàlla. Ku ñu wax Abdullah Ibnu Afif dafa jóg ni ko tuskar ñal na yow Ibnu Ziyad, di da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon yi. Ibnu Ziyad dafa jaar di joxe ndigal ca saasa ñu rey ko, sëlëb ko, mu joxe ndigal ñu jël bopp Xuseynu yónnee ko Yazid Ibnu Muawiya, mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyandoon. Wax nañ ne ba bopp ya àggee, Yazid dafa dal di bët yi dafa tax xem, mu daal di wax ni bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu dul ngeen di rey Xuseyn. Noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya, noonu la leen boolee ak noonu la leen Umar Ibnu Saad boolee ak ku leen garde, ñu yéegal leen, waral leen ñu jëm ca Yazid. Bi ñu robee Xuseynu seen dañu daal di yuuxuwaat yuuxu yu tar, jooy jooy yu tar. Zeynabu mi doon mbokkum Xuseynu di jooy di wax ni yaa Muhammada, yaa Muhammada, salla alayka Allah wa maliku sama, hada Xuseynu bil ara, Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi, muzammalun bid dima muqattaul a'daa, Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi ñu muure ko deret, dagg ci ay cëram. Yaa Muhammada wa banaatuka sabaya, ni ko say doom a ngi nii yu jigéen ñu jàpp leen. Noonu la jooye ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu.
Lañ leen jëlee ci Kuufa yóbbu leen ci, noonu lañ leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yazid Ibnu Muawiya. Bi bopp yi dugg see ak jigéen ñi ak xale yi ci Yazid, Yazid daal di woo kilifa yi Saam yépp ñu toog. Mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk gi doxal sama diggante moom, réere sama ak xëccoog man sama nguur, loolu tax Yàlla def ko lii mu ko def. Ali yu tontu ko ak kooku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Yazid wax doomam jooju ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko. Xaalid xamut lu mu koy tontu. Yazid ni ko nee ko ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. Ginnaaw bi nag mu daal di leen di woddu, yónni Nu'man ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina. Wax nañu ne ba ñu àggee Madina ñëpp dañoo daal di yooxu, jigéen ñi Bani Hashim yëpp yooxu, waaye ka fa nekkaloon Yazid dafa daal di wax rek ni yuuxu yi moom dañ koo faye yuuxu yañ doon yuuxul Usmaan rek, yuuxu yi jigéen ñi Usmaan doon yuuxu rek moom la waa Bani Hashim fayaat ni di yuuxu. Mel ni kon ak kujje gi doxoon ci kaw ca maam ya daal dafa wéy rek di feeñ ci diggante boobu. Wax nañu ni Yazid bi ñu indee bopp Xuseynu dafa wax ne xam ngeen lan moo andi Xuseynu, lan moo yóbbee Xuseynu lii. Ñu ne ko déedéet, mun leen dafa wax ni dafa jàpp ni baayam moo gën sama baay, ndeyam moo gën sama ndey, yonente bi maamam moo gën sama maam, kon moom moo ma gën, kon moo ma gën a yey ci mbir mi. Daal di wax ji mu wax ni baayam moo gën sama baay, loolu moom sama baay ak baayam dañ fi nekkoon di xëccoo. Xam ngeen ko Yàlla faral kam jox àtte ba. Wax ji mu wax ni ndeyam moo gën sama ndey, giñ naa ne Fatima bintu rasulillahi moo gën sama ndey. Wax gi mu wax ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sama maam, giñ naa ne amul benn jullit buy gëm Yàlla gëm bis penc jàpp ni yonente bi kenn yem na ak moom. Daal ni waaye ak dégg la amut, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni qul illahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Ak dégg la amut, ndax Yàlla moo wax ni moom góor gi te moo ko jox ku ko neex di ko jële ci ku ko neex. Xuseynu kon ñu ngi ko rey ci bisu àjjuma, ci bisu Ashura, ci weeru Muharram, ci atum 61 ci li gën a wér, ci béréb ñuy wax Karbala ci suufu Iraq. Mu am 58 at mbaa lu ko jege. Bàmmeelu Xuseyn nag liñ siiwal mooy mi ngi ci fa ñuy wax Mashhadu Ali ci dexu Karbala. Wax nañu ni mashhad boobu ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeelu Xuseyn. Ibnu Jarir nag wax na ni béréb ba nga xamante ni fa lañ ko rey woon dafa ràpp ba kenn xamu ci dara. Bopp bi it li gën a siiw mooy Ibnu Ziyad daf ko yónnee Saam ci Yazid Ibnu Muawiya, waaye ginnaaw bi wuute nañ ci fan lañu denc bopp ba. Muhammad Ibnu Saad wax na ni Yazid dafa yónnee bopp ba ca naibam ja nekkoon Madina, mooy Amr Ibnu Saïd, mu denc ko ca Baqiya ca wetu yaayam Fatima radiyallahu anhuma. Kon loolu mooy qissab Xuseyn. Wax nañu ne Xuseynu aj na 25 at dox ko ci tànkam, daana julli ci guddi gi 100 rakka. Kon loolu mooy qissab Xuseynu.
La ca des incha allah dinañ seet la ca sës ci ay wax ak coow ñu jàllale ko, gàttal ko foofu ba beneen ne. Li ci des nag mooy yawmu Ashura, te mooy bis bii nga xam ni ci lañ rey Xuseynu, li ci am ci ay ngëneel, ndax bisub sant lañ ko war a jàppe wala bisub njàqare, ndax ci saxiixu Buxaari ak Muslim dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura, mu laaj leen lu tax ñu di ko woor, ñu ne ko bis bii day bis bi nga xam ne ci la Yàlla musale yonente Yàlla Muusa ci Firawna, ñu di ko woor ngir sant ko. Mu ni leen noo leen gën a yaay ci Muusa di ko woor, jox ndigal jullit yi ñu di ko woor ñoom itam, ñu jàppe ko bisub cant. Kon yonente bi seen bisu cant boobu yi muy bisu cant Muusa ci solidarité ak ñoom, jox ndigal jullit yi it ñu ànd ko ak ñoom. Kon loolu moo tax ahlu sunna ñoom bisu mbégte lañu ko jàppe. Chia yi nag dañ ko jàppe ñoom bisu njàqare, bisu naqar, bisu jooy, ngir lañu ci rey surtout yonente bi boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ni wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastaamilu. Am na ay mbir yuñ ci tuxale ci yonente bi, na ngeen koy jëfandikoo, muy koor, sawmun, salaatun, silatun wa xuslu. Muy koor, bëgg nañ ko ci woor, bëgg nañ ko ci julli, bëgg nañ ko ci jokk bokk, bëgg nañ ko ci sangu, bëgg nañ ko ci joxe, ku ci sarxe, bëgg nañ ko ci lewi ay weem, bëgg nañ ko ci tusngalu, bëgg nañ ko ci seeti ku wopp ak ziyaare ji boroom xam-xam ak raay bopp jërim ak di ci jàng suratul Ixlaas 1000 yoon ak di ci yaatalal sag njaboot. Wax nañu ni loolu doon fukki mbir ak ñaar. Sangu ci wax nañu ni dafay tere tawat, tusngalu ci mën na day dàq ngumba, yaatal ci sag njaboot it dafay dolli wërsëg ci ndigalul Yàlla. Kon Ashura angoog, Karbala angoog, insha allahu bu nu ko suñu borom maye la ca sës ci ay xew-xew, muy ñi nga xam ne dañoo taxawoon tudde seen bopp at tawaaboon, wut kilifa ñu tudde ko amiru tawaabiin, ñu jógoon di topp dereti Xuseynu. Danañ ko waajal beneen waxtaan bala ca aju lépp ñu leeral ko ndeem soob na borom bi. Di wax ni kon mbir maa ngoog, mbir mu maa doon nag li ci ëpp solo mooy ñu am luñ ca dégg, liñ ci jëkk dégg ci xew-xew bu Ashura bi ak woote bi nga xamante ni waa Kuufa woo nañu ko Xuseynu ba mu ñëw ba xew-xew bi am, lépp war nañ cee jàng dara, surtout jamono bii nu toll nii ak jafe-jafe yu bari ak wuute yu bari ak wuute xalaat yi, ñu delluwaat ca gannaaw rek ngir xam ni àdduna nii la masa mel naka jekk te du jóg di mel nii. Ñu xam it ni ña woo Xuseynu bañ koy woo seen intérêt bopp personnel moo tax ñu di ko woo. Ibnu Ziyad ba mu demee ba xam ni ñii bëgg njariñ képp a tax ñuy woo Xuseynu di ko jàppale, mu jëkkanteeg Xuseynu defal leen njariñ loole ba tax ñu wël batiku dal ci kaw Xuseynu. Loolu ba tey luy dox la ci jamono bi ñu di ko dund. Ñuy ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp. Dëgg la, bëggoon naa ko jàngat njàngat yu gudd sax, waaye dama koy bàyyi ci loxoy nit ñi koy déglu ñu jàngatal ko seen bopp. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak jariñu, defal nu ak dégg, defal nu ak waaru ci xibaar yu mel nii. Sunu sang boobu it mooy Xuseyn ibnu Ali di sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom yokk ay leeram te defal ko, te sax defal na ko ko, ndax martaba shahid dafa doon muy dee ci xare, dafa doon loo xamante ni yombut, ndax yonente bi alquran bi mu tuddee ni min nabiina wa siddiqina wa shuhadaa la ci teg, shahid day martaba bu kawe, te suñ borom defal na ko ña nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale ci ñoom rey googu it xam ne dafa am lu namu ci ñoom. Yal na Yàlla def jullit yi ñu gën a tegu ci as-siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la leen yonente bi bàyyee woon, Waaye nag xëccoo àdduna ak daraja nag tasaaroo na lool ci jamono bi ñu toll, te xëccoo alal ak daraja, lépp lu mas a bon ci àdduna rek, xëccoo alal ak daraja moo ko fi andi. Yal na nu Yàlla defal ñu amuk dégg, yal na nu Yàlla defal ñu doon jullit yu gëm ni ëllëg moo gën tey. Yal na nu Yàlla defal ñu doon ñoo xam ni kenn du nu mën a jënd ci alal, kenn du nu mën a jënd ci daraja. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.